Moo tax muy wax wax boobu, tariixa boo xam ne ci gént la bàyyee ko. Ma ne ko d'accord, bismillah, tariixa bi ci gént la bàyyee ko. Ma dem ubbi ji Madaariju Saalikiin, fekk fa benn kayfiya, benn wérdo woo xam ne Ibnu Taymiya daf ko daan wérdu ci yaa xayu yaa qayyum, diggante jullik suba ak jullik fajar 40 yoon. Ibnul Qayyim nee na Cheikh Islam Ibnu Taymiya wérdo wu mu fonkoon la. Nee na képp ku koy def 40 yoon diggante sunna fajar ak faratay suba, Yàlla dana dundal sa xol. Yàlla dana dundal sa xol. Werdo bi Ibnu Taymiya utal na ko lim te dañ koy bañ. Werdo bi Ibnu Taymiya utal na ko heure buñ koy def, mooy sag fajar. Werdo wi Ibnu Taymiya utal na ko ngëneel te dañuy wax ne lu am ngëneel Yàllaa ko yenentam dong nga ko mën a wax. Ma ne leen werdo wii de man dama gëstu ba yem ci ne ndekete tàmbaleewul ci Ibnu Taymiya. Werdo wi ki mu bàyyeekoo ci moom, ci ay gént la ko gisee, la ko jëlee. Te gént gi yenent bi la gént sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko werdo wi ba noppi wax ko ngëneel yi nekk ci werdo wi comme ni ko Ibnu Taymiya nettalee. Waaye Ibnu Taymiya nag moom bi mu leen di jox werdo wi, waxu leen ne ci gént la bàyyeekoo. Dafa ñëw rek ne leen werdo wi 40 yoon la, ngëneel lii moo ci ne, diggante timi jullik suba ak fajar gi lañ koy def. Ma indi leen référence yëpp, loolu du thème bi, waaye boo demee ci Saati bi ñëpp xam nañ ko, téeréem. Nettali bi mi ngi ci biir téere Saati bi, moom moo ko fa indi. Fekk boobu Saati bi mi ngi leeral bu fekkee ne dafa am werdo wu nit jot wala am bishaaraat boo xam ne ci gént la bàyyeekoo, ñu ne la defal lim bii wala jàngal ñaan gi. Saati bi nee na duñ ko dugal ci bidaa wala ñu bañ ko, lu dul dañoo xool loola ñu la jox, ñu ne mi ngi bàyyeekoo ci gént, lan lay wundu, maanaam lan la lu mu doon. Ci loolu lay nettali ba nettali góor gi gént gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko werdo wi exact. Bi ma indilee kooku loolu ci laa ne ko nag lancé naa leen défi wahabiya Sénégal gépp, na dakk ngeen naan werdo Tidiane ci gént la bàyyeekoo, moo tax muy bidaa. Cheikh Tidiane maara day taali ngeen def ko nitu bidaa. Ahmad Ibnu Taymiya am na dossier, teg naa ko, da ngeen ko layal yóbbu ko tribunal. Mooy werdoom wi mu doon def ba ci la faatu. Ndax liy wane ne ci la faatu mooy Ibnul Qayyim mi mu bàyyi ginnaaw nettali na ko ne lu seex bi fonkoon la. Léegi nag du ngeen jël Ahmad Ibnu Taymiya def ko mu nekk cheikhul islam, bëgg a jël Ahmadu Tijaani def ko mu nekk cheikhu maara day taali.
Te kay wér dem ci gént la ko jëlee.
Kee ci gént, te Cheikh Tidiane wér doom yaqazatan laa manaaman la bàyyee ko. Léegi lenn mooy am, da ngeen naan Ibnu Taymiya bi nitu bi daa la, ngeen bàyyi di ko wooyee cheikhul islam naan rahimahullah. Te lii ba léegi moom lay waxaat de, képp ku ne leen wérdo Cheikhu Tidiane bi mu indi bidaa la, ne leen ko Ibnu Taymiya am na wérdo mum yoroon bidaa la. Danañ la ne nag naa non, Yàlla yónnul Ibnu Taymiya ci nun de. Nga ne ko ah mais yéen da ngeen di wooteel Ibnu Taymiya journée fii ci Sénégal de. Maxtaar Saara ko wax. Maanaam ki ma déggoon muy wax wax jooju noonu le, maa ngi rappelé wu benn bis boo xam ne Cheikh Islam Ibnu Taymiya lañ doon màggal fii ci Sénégal. Moom moo doon def waxtaan wa moom. Depuis lors nag léegi mu man at ak lu topp. Depuis lors maa ngi leen lancé défi ci wérdo Ibnu Taymiya ba mu daan wérdo te mu bàyyeekoo ci gént, mais ilaa yawmina haada waxuñ lu ci jëm.
Duñ ko waxaat de.
Loolu nañ ko teg ci taabal ji ñu càmbar ko. Benn ngeen ne non, Yàlla yónniwu ko ci nun, d'accord, Yàlla yónniwu ko ci nun. Ñu nag mu ne Yàlla yónniwu ko ci nun. Mais léegi nag mu des nag da ngeen koy def nitu bidaa wala du ngeen ko ko def? Wala ngeen ne ah nangam loolu njuumte la, ngeen yem rek ci njuumte la kese rek, bañ ko taxe nitu bidaa. Kon tamit keneen ku mën ci doon, waaye yem leen ci ne dafa juum rek, ngeen yem fa bañ ko taxe nitu bidaa.
Nitu bidaa, effectivement.
Waaye dañuy jéggi loolu noonu le, jël ko mel ne Seydina Cheikh Ahmad Tidiane lu leen neex ñu jël ko yàq ko ko, duñ ko tudd ba ne rahimahullah wala radiyallahu anhu. Ba noppi fu ñu tuddee Cheikh Islam Ibnu Taymiya ngeen ne rahimahullah, tuddee ko Cheikhul Islam. Loolu nag maanduwul.
Déedéet.
Atte boobu noonu le maanduwul. Waaw, loolu daal Lu ma doon rappeler la pour bàyyiloo ko xel ñi nga xam ne ñi ngi seetaan.
Macha Allah.
Li Cheikh Abdoul Aziz wax rek la ñuy wax ci loolu. Mooy am na koo xam ne kenn mënu koo convaincre.
Déedéet.
Waxuñu ngir convaincre ko.
Déedéet.
Mais dañuy wax ngir dëgëral pas-pasu ki nga xam ne moo aju ci tariixa bi.
Effectivement.
Ñu wax ko ne li mu jàpp lu wér la. Pour daaneel, ndax li ma ubbee xaw na gudd, ñu bàyyiwaat mu wër. Bu ma ñëwee di tontu ci sa laaj. Xam nga dafa am ñaar yuñ ñu sonalee.
Ñaar. Waaw. Ban ak ban?
Benn bi mooy lu tax ngeen di lal malaan di wasifa.
Ñaar yu ñu sonal seen bopp ñoom.
Waaw, yuñ sonal, merci beaucoup, jërëjëf. Yu ñu sonalee seen bopp ñoom. Jërëjëf.
Bëgg ko dindi te mënuñu ko dindi.
Te mënuñ ko dindi.
Maanaam wax jee ñu sonal rek.
Ñoom Ñun sonaluñu.
waaye ñu ngi sonal.
Biyee gën sax.
Jërëjëf.
Dañ ko sonalee seen bopp.
Waaw, li ma moo doon wax ne xërul kilaa bi fa la muy wulaf C'est ça, c'est ça.
lahu dararun, tabaarakallah.
Moo tax ñoom la sonal quoi.
Mooy lal malaan di wasifa. Waa ji sax fan yii bi muy xiiru ci vidéo boobu di xiiru, dane jël benn affaire sànni ko.
Waaw, benn affaire la wax sànni.
Muy benn. Beneen bi mooy Allah Allah. Am na bindkat bu bokk ci ñoom, bind na lu ne, yekk nañu ko ci wax baatu Allah Allah. Mais benn ubbi rek laa ciy def. Bu ñu xuusee ci waxtaan wi, ma delluwaat gën a xóotal.
Incha Allah.
Lal malaan ngir wadifa desaa bokkul ci ponk yi.
Déedéet.
Man duub la, lu ñu sopp la ci wadifa. Inda saabi. Bu ñu yeggee jawhara ba ci juróom-ñaareelu per ba sax, fa la cofeel gi di dikkee. Mën nañoo teg malaan mi ne bañ ko lal di wadifa ba yegg ci juróom-ñaareelu per bi, ñu lal malaan mi. Ndax dañoo gëm ne yenent bi day
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Vidéo bi ñu fi dugal ci lañ bëgg a ñëw rek ci ay tënk. Ki ciy wax di Makhtar Sarr, di askanoo ci at tariqa tijaniya. Wax dëgg Yàlla, ku déglu vidéo bi da ngay rus, ndax da ciy incarné ni moom gëstukat la, waaye nag tappalekat la, caaxaankat la. Dafa bëgg a ñëw di réeral nit ñi, di gëlëmal nit ñi, te dinañ ci ñëw benn par benn. Vidéo bi, wax dëgg Yàlla, moom dafa bëgg a layal li nga xamante ne mooy tariqa tijaniya. Te dégg ngeen li wax ci biir vidéo bi, mooy tariqa tijaniya, Cheikh Ahmad Tidiane moom jëlewu ko sax ci ay nelaw, mais da ko jëlee yaqazatan nii, noonu la ko yonent bi sallam joxee. Te loolu defoon nañ ci ay détails ni loolu ay tappale caaxaan la. Yonent bi alayhi salaam amul kenn ku muy dajeel naan da lay jox lu aju ci diine ji ginnaawam génnee àdduna, rawatina sax nga ne du ci nelaw, du gént, da la koo jox nii jahratan nga gis ko. Loolu ay tappale caaxaan la, foowee li nga xamante ne mooy xelu doomu aadama yi. Parce que ñoom ñii di wax li tey, keneen koo xamante ni tey géntoon na wala sax tase na ak nit mun la maa yonent bi wax la leneen loo xamante ni ci sa mbirum àdduna la, wallahi xalaatoo ko def. Kon dañuy tappale caaxaan. Kon ñii dañuy fawee diina Yàlla subhanahu, diina Yàlla yi mat na, amul kenn ku yonent bi di tase naan da lay jox dara. Wax dëgg Yàlla, bu fekkoon loolu ñi ci gën a yell mooy saxaaba yi bi yonent bi alayhi salaam génne àdduna, wax dëgg Yàlla amoon na ay problème yu am seen biir, ay deret di tuuru, amul kenn ku mës a taxaw naan yonent bi feeñ moom gis naa ko ci nelaw mu naan ma nii naan ma nee, wala sax waxantuma laa nag nga naan dafa dajeeg yow nii, ah, ci mel ni jëmmam ji moo doon dund. Kon loolu ay tappale caaxaan la. Léegi nag loolu la bëgg a layal moom Makhtar Sarr ci tappale caaxaan, ñëw fi naan am na ki nga xamante ne mooy Ibnu Taymiya, am na weer bu mu daan def nangam ak nangam, utal ko jamono, utal ko nga ne dinañ ci ñëw loolu lépp. Te aka moo neexoon buy nettali mu nettali la nga xamante ne noonu la ñëwee, parce que loolu bokkul sax ci li nga xamante mooy al adala ilmiya, maandute xam-xam, booy nettali nettali ne mbir ma ni mu ñëwee. Moo tax moom nee na dafa défier li nga xamante mooy al wahabiya, ñoom mooy ahlu sunna, parce que ñoom dañu am benn dossier, moom mii tamit am na dossier, parce que dafa sosal Ibnu Taymiya. Li mu wax am na loo xamante lu wér la ci, dinañ ci ñëw ak ahlu sunna lan mooy seeni taxawaay, waaye am na ci loo xamante ne sos la, parce que neen Ibnu Taymiya dafa joxe werd boo xam daf ko jëlee ci gént, waaye leeralul ni ci gént la ko jëlee. Loolu dara du ci dëgg. Nañu indil li nga xamante ne ñu ngi koy défier ma Makhtar Sarr, nañu indil li nga xamante ne mooy lay ci waxu Ibnu Taymiya ci ay téere wala waxu Ibnu Qayyim ni lii Ibnu Taymiya daan def werd boobu da koo jëlee ci li nga xam mooy gént. Loolu du ko fekk fenn. Kon wax dëgg Yàlla lii ak tuumaal la, parce que dafa ci kalaamu Shaatibi diñ ci déggee mu ni lii Ibnu Taymiya doon def am na kenn koo xamante ne nettaleef nañ lañ wax, nettaleef na yuxkaa, am na ku ñu doon nettale muy Kattaani ni moom géntoon na ni gis na yonent bi alayhi salaam, yonent bi jox ko loolu. Loolu lépp dinañ ci ñëw ak lan moo ciy taxawaay ahlu sunna wal jamaa. Kon wax dëgg Yàlla lii ne wax ji boo gisee li ko waral vidéo bi ak yeneen vidéo yoo xamante ne bari na, dinañ ci ñëw incha Allah benn par benn. Mooy fan yi da nga gis ak tijaaniya dañoo génn ci plateau yi dajaloo di wax. Lu tax? Parce que ab vidéo bu oustaz Omar Sall defoon ci di leeral ni tudd Yàlla boobu ñuy wax Allah Allah Allah, loolu sax tudd Yàlla, toog naan Allah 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 wala nga naan huwa huwa huwa, loolu lu ko oustaz Omar Sall waxee noonu la amee. Yàlla ko Yàlla sàmm, dara du ci l'islam, jotewut ak l'islam dara.
Parce que tudd Yàlla sax ci wàllu xel balaa moo nekk tudd Yàlla day nekk phrase boo xamante ne complète la, li ñu tuddee jumla mufiida. Naam, mooy nga ni laa ilaha illa allah, mu nekk luñ xam, mais toog naan allah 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 allah, loolu mooy lan? Allah li muy tekki mooy al ilah, mooy al maabud, ku ñuy jaamu. Léegi yow est ce que xellu na nga toog naan ki ñuy jaamu, ki ñuy jaamu, ki ñuy jaamu, ki ñuy jaamu? Loolu du lislaam. Naam, ni ngi noonu, wala nga naan huwa huwa huwa, moom moom moom, loolu day lislaam. Kon wax dëgg Yàlla neexoon na, wax dëgg Yàlla bu fekkee ñoom dañoo génn di tontu. La ca gën a yéeme sax mooy benn point foofu balaa maa continuer, mooy lan moo tax ñoom li Oustaz Omar Sall wax tuddul benn tariqa, pourtant ñu jël ko moomale ko seen bopp ñoom, te pourtant am na ñeneen ñu leen jiitoon ci ay sufiyanke yu doon def noonu ba boroo xam ne wax ci wax yu baree bari bari. Kon lii nekkul lu bees wala ci ñoom la tàmbalee. Am na ñeneen ñoo xam ay sufiyanke la, noonu la ñu tuddee Yàlla, wala sax du ko gën a garaaw di yëngal seeni bopp ak mel ni kuy daanu. Ah, moo tax Limaam Shafii la mu doon wax loolu, xam nga du tey, loolu du tey, ci deuxième siècle bi doon wax ni képp koo xamante ni maam bàyyi koo ne fi nga xamante ni mooy Iraq, ah, bàyyi fi ay sufiyanke yoo xamante ni wax dëgg Yàlla képp ku jaxasoo ñoom balaa bëccëgu bëccëg nga jaxasoo ñoom balaa ngoon a jot nga dof. Parce que lu tax? Parce que mbir yañ doon def la du alquran du sunna. Kon wax dëgg Yàlla ñoom lii ñu bëgg a jël moomal ko seen bopp pare naan dañ ciy teg nag ay porte plainte, mel ni ñoom ñoo moom Sénégal wala dañoo dëkk, dañoo gën a dëkk kenn Sénégal, ba jàpp ñoom daal mbir mi léegi porte plainte lu leen neex lañ koy defee. Oustaz Omar Sall tudd leen la moo tax ñu bëgg a jël lii moomale ko seen bopp, te aka moo neexoon nag ñoom li ñu jël moomale ko seen bopp li Oustaz Omar Sall wax, mais buñ koy tontu ñu tontu ko ay ndëslaay alquran ak sunna, loolu koy amul benn problème. Waaw, kon moom dafa wax ci xam-xam ni lii nii du l'islam, bokkul ci li nga xamante ne mooy charia. Ñoom bu ñuy tontu dañoo waroon ñëw ni lii kat ci charia la bokk, parce que lii moo ko tegtale mooy alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Mbokk yi, nañu ànd ak suñuy xel, bàyyi tappaleeg ci xaale, mais toog ci ab télévision di wax, ah, yow nga bëgg a layal sa tarixa ba nga xamante ni da nga nit ki sa sëriñ daf ko jëlee ci yonent bi yaqazatan nii, jëleewu ko ci li nga xamante ni sax mooy nelaw, mais yaqazatan la. Loolu defoon nañ ci ay leeral wax ni dara amu ci. Yonent bi alayhi salaam fekkoon day dajee kenn yaqazatan, ñi ca gën a yell mooy saxaaba yi. Ginnaaw mu génne àdduna ay problème amoon na ci biir saxaaba yi ba ay deret tuuru ci. Amul kenn ku mës a taxaw woote woo naan yonent bi alayhi salaam daf ñoo feeñ wala génn nañ ko ci nelaw nee na lii la ak lee la. Kon moom loolu la bëgg a layal moom Makhtar Sarr ñëw naan am na ku ñuy wax Ibnu Taymiya am na werd bu mu doon def, werd boo xamante ni ah da koo jëlee ci li nga xamante ni mooy gént, mais waxul nag ci gént la ko jëlee, loolu dara wéru ci. Ak li nga xamante ne mooy waxu Shaatibi indi, moom boo koy déglu da ngay mel ni kii day gëstu, kii day gëstu, gëstukat la. Waaw, benn gëstuwul, ñaareel bi sax moom mënta amul sax niveau dégg li nga xam mooy kalaamu Shaatibi. Kalaamu Shaatibi nekkul tappaleeg caaxaan, moom moo koy dégg, tappaleeg caaxaan kat moo koy dégg. Te ak moo neexoon tamit buy tuxal mbir yi maam mu tuxalee comme ni mu amee. Buñ delloo ci al-i'tisaam bu Shaatibi nga xamante ne lam fay wax mooy ŋàññi bidaa ak soññ nit ñu ngoy ci sunna, wax dëgg Yàlla doon na neex mu liiral Shaatibi li mu wax lépp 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 lépp. Waaw, mais cof fii cof fee bëgg a layal li nga xam ne sa bopp naan am na ku ma défier koo xamante ni Ibnu Taymiya da doon def ab werd ba pare jox leen ko nii, ah, ci gént la ko jëlee, mais waxu leen ci gént la ko jëlee. Loolu fan la am? Ahlu sunna wal jamaa dañoo doyade doyade boo xamante ni Ibnu Taymiya day ñëw indi benn werd, ah, wax leen ko noonu ñu koy jël di ko jëfe. Ak kan ci ahlu sunna mooy jëfe lii werd bi Ibnu Taymiya def? Kon ci loolu lañ bëgg a ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ay taxaw seetlu benn par benn, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu musal ñu ci li nga xam mooy tappaleeg caaxaan ak fo. Yàlla war ñu dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko, waaye Yàlla war ñu neen ba ñu xam ne mooy neen ñu daat koy sori. Yàlla bu nekk loo xam ay lënt lënt la ci ñun. Vidéo bi bu fekkul woon wax dëgg Yàlla ñi nga xamante mën nañ ci am ay lënt lënt sax daanaka jarta ñëw, parce que moom ni mu ko waxee ci vidéo bi moom daanaka boppam lay waxal. Nee na am na ñoo xam kenn mën leen convaincre, effectivement am na ñoo xam kenn mën leen convaincre ci dëgg. Waaw, parce que seen bànneexu bakkan la ñuy topp. Moo tax ahlu sunna wal jamaa subhanallah dañu wuutee li nga xamante ne mooy ahlu bidaa ci mbir yu baree bari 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 bari. Nañ ci tudd tuuti rek. Ahlu sunna wal jamaa ñoom duñu parparloo ci ay wax, mais ci li ñuy parparloo mooy ci alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Loolu ci la ñuy parparloo, fuñ ko fekk lañ koy jël, alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Wuutee li nga xamante mooy ahlu bidaa, ñoom ci ay waxu nit, ci ay nit, ay rijaal, ay nit la ñuy parparloo, ay gis-gis am jar leen lu ne. Kon ahlu sunna wal jamaa dañoo ràññiku foofu ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy lan, ñoom ñooy ahlu bidaa. Waaw, kon ñoom la ñuy parparloo mooy quran ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Moo tax Oustaz Omar Sall bi mu wax loolu la ko layalee, lii bokkul ci lislaam. Ñoom nag ñu ñëw fii tey naan lay sama sëriñ nii la wala sama sëriñ nee la. Kon wax dëgg Yàlla loolu dafa nekk loo xamante ne lu ñu war a sori la. Kon ahlu sunna wal jamaa ñoom ci li ñuy attewoo mooy teg ko mu nekk balance bi mooy alquran ak sunna, mais pas li nga xam mooy ay gis-gis nit ak ay gént ak ay yu ma xamul. Waaw, wute na ahlu bidaa, ñoom dañ fi naan ñukk sunna dem topp li nga xamante ne mooy ay gént la ak benn waay moom moo ko wax. Kon wax dëgg Yàlla dafa mel ni Yàlla ak Yàlla ahlu sunna ak ahlu bidaa te duñ ay nawle. Kon incha allah ñëw ci li nga xamante ne mooy taxawaay yi benn par benn, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq. Kon buñ ñëwee ci li nga xamante ne mooy kalaamu Shaatibi rahimahullah taala fi al-i'tisaam, muy téere bu am solo lool ci ŋaññi li nga xamante ne mooy bidaa ak soññ nit ñu tënku ci li nga xamante ne mooy sunna. Déglul Ibnu al imam Shaatibi bi mu wax, xam nga lu mu wax fa mu la tàmbalee, dafa ne wa adaafu haulaai ihtijajan Qawmun istanadu fi axdi al a'mal ila al manamat. Ñi gën a faible ay lay, gën a doyadi ay preuve, mooy ñi nga xam dañuy sukkandiku di jël seeni jëf di ko tënk ci li nga xamante ni mooy ay nelaw, comme tijaan ni ñu ko defee. Waaw, indi li nga xamante mooy tariqa tijaniya, salatul fati, toftale ci ay ngëneel yoo xamante ni doo ko fekk fenn ci alquran sunna. Day tolloo li nga xamante ni mooy alquran 6000 fois ak yéen ak yéen yoo xamante ni bari la ci. Jawharatul kamal boo koy jàng faaw nga yor njàpp far force. Yaa axi, l'islam bi nga xam jullee ci gën a fort ginnaaw tawhid, boo yorul njàpp permettre nañ nga daal tiim, bal même bu ndox amee, waaw, te mënoo ko utiliser, mën ngaa tiim julli. Ñaan lay jawharatul kamal boo koy jàng doo yor, amoo droit di def li nga xamante ne mooy tiim ak yu mel ne faaw nga yor njàpp ndox. Yooyu ay tappale caaxaan la quoi. Ala kulli xaal, Shaatibi li mu wax dafa ne wa adaafu haula ihtijajan qawmun istanadu fi axdi al a'mal ila manamat. Ñi gën a faible aw lay mooy ñi nga xam dañuy sukkandiku seeni jaamu Yàlla ci ay gént. Waaw, nga xamante ni ci la ñuy moom la ñuy def ak la ñuy bàyyi ci gént ci lañ koy basé wu. Mu ni fa yaquluna ra'ayna fulanan ar-rajul as-salih fa qaala lana utruku kada wa amalu kada. Ñun de gént nañ gis benn waay ju baax, mënuñu def leen li wala bàyyi leen lii. Déglu Shaatibi li wax, mu ne wa yattafiqu hada kathiran lil mutarassimina bi rasmi tasawuf. Nee na ñi def lii dafa dëppoog lu baree bare ci ñi nga xamante ne ñoo yor doxalin tasawuf. Mu ne wa rubbama qaala baaduhum raaytu nabi alayhi salaam fi nawm fa qaala li kada. Mu ne amaana sax ñun la gis naa yonente bi alayhi salaam ci gént. Kon de Maxtaar Sarr nee nañu seen tariqa bi jëlee wuñ ko ci gént, mais yaqasatan lañ ko jëlee, yonente bi leen ko jox loxo ak loxo. Waaw, wallahu almustaan. Kon Shaatibi mi ngi ŋàññi ñi nga xamante dañuy naan seen mbir ñi ngi ko basé ci ay gént, naan gis naa diw ku baax mu wax ma dara, wala sax gis naa yonente bi alayhi salaam mu ni ma nangam ak nangam, wala mu digal ma nangam nangam. Mu ni muy def ak bàyyi ci loolu la koy basé wu, ni fi nag ñukk li nga xamante ne mooy téere Yàlla beeg sunna yonente bi salaam. Waaw, moo tax mu ne fa ya'malu biha wa yatruku biha mu'ridan an al hudud al mawdu'iyya al mawdu'a fi sharia. Kon moom Maxtaar Sarr dafa doon tuxal lii lépp. Shaatibi lu mu ci teg mu ne huwa xata, loolu ak njuumte la, erreur la di basé wu say jaamu Yàlla ci ay gént. Gént mooy lan? Kon gént ñetti façon yi ñu wax la. Mu ni li anna ru'ya min ghayri al anbiya, gént boo xamante ne bàyyi kowul ci yonent yi, loolu laa yuxkam biha shar'an ala xaal, dee si attee lenn ci sharia abadan, illa an tu'rad, lu dul ñu gaaral loolu ñu gént ci li nga xamante mooy attee sharia yi. Mu ne ala ma fi aydina min al ahkam shar'iyya. Mu ni fa in sawagatha umila bi muqtadaha, bu fekkee nit ki la mu gént gaaral nañ ko ci alquran sunna, comme ni ma ko waxee woon sànq, nga gént gis yonent bi mu lay soñ ci li nga xam mooy def lu baax ak mooy ci sunna, moytu bidaa, loolu kay sunna l'islam moo ko jàngale, amul benn problème. Moo tax Shaatibi mu ni bu fekkee lu mel noonu la gént amul benn problème, nit ki mën nañ ko jëfee. Mu ni wa illa, bu fekkee du loolu nag, wajaba tarkuha, dañ ko war a bàyyi, wal i'raad anha, dañ ko war a dummóoyu. Am gént googu bu fekkee dafa ñëw wuutee li nga xam mooy Qur'an sunna, kooku dañ ko war a sànni fële. Waaw, mu ni wa innama faidatuha al bishara, gént googu li njëriñam rek bu fekkee da nga gént ñu lay soññ ci lu baax wala di la tere ci li nga xamante mooy safaan wi, bu boobaa loolu ak mbégte la rek ci jaam bi, di ko bégal, wala ñu koy xupp ci dara fekk mu nekk ci naka su noonu mu gént ñu neen ko maytul lu bon. Kon loolu rek lay tete, loolu rek mooy njëriñ bi. Waaw, benn nit ki nekk ci lu baax ñu koy soñ ci loolu mu nekk ak mbégte ci moom, wala mu nekk ci safaan wi mu gént dara loo xam daf koy maytandiku loolu ngir xupp ko, loolu kese la. Moo tax Shaatibi mu ne wa amma istifadatul ahkaami fala, waaye dee su jëriñoo mukk ci li nga xam mooy gént naan dañ ci jëlee ay atte. Kon moom waxu Shaatibi daf ko doon tuxalam jeex. Mu ni kama yuxka anil Kattaani, gis nga kama yuxka comme niñ koy nettalee, lim utilisé mooy siixatu is at tamrid, kama yuxka comme niñ koy nettalee, nga xamante ne doguwu ci nettali bi, kenn xamul wér na wala wérut. Mu ni comme niñ koy nettalee. Kon Maxtar Saam ci li la sukkandikoon ni Ibn Taymiya, kon lii ñu nettali ci Kattaani nekkete moom Kattaani jiitu na Ibn Taymiya, kon Ibn Taymiya fii la ko basé. Loolu nag wax dëgg Yàlla ñàkk xam li nga xamante mooy règle xam ak xam-xam ni muy doxee moo tax ngay waxee noonu. Kon Shaatibi mu ni comme niñ koy nettalee ci Kattaani, ndax Kattaani nee na gis na Yonent bi alayhi salaam mu ni ko udu Allah an la yumit qalbi, ñaanal ma Yàlla mu bañ a rey sama xol. Nee na Yonent bi ni ko del wax li nga xamante ni mooy 40 fois yaa hayyu yaa qayyum, qul kulla yawmin 40 marra, del wax li nga xamante ne mooy 40 fois yaa hayyu yaa qayyum laa ilaaha illa anta. Kon gént googu ñu nettali ci Kattaani, loolu dafa laaj li nga xamante ne mooy ndëslaay. Même bu fekkoon sax lu wér la, loolu kenn du ci sukkandiku, dañu xam ne gént googu daa wuute li nga xamante ne mooy charia, parce que charia képp gént ni gis na Yonent bi mu wax la loo xam dafa wuute li l'islam jàngale, loolu lañ naan gént dañ koy rejeté ak ci ku mënti bàyyi ko. Kon Maxtaar Sarr ci lii la sukkandiku ni Ibn Taymiya lam doon def, kon fii la ko jëlee te wax ko, loolu ak tuumaal la. Waaw, parce que Kattaani mi waxul sax ban heure la, dafa ne rek del def yaa hayyu yaa qayyum laa ilaaha illa anta 40 fois, te Ibn Taymiya da ci doon dolli bi rahmatik astaghith. Waaw, moo tax kala Imam Shaatibi dafa ne lii nga xamante ni mooy tudd Yàlla bi amul benn problème, mu ni fa hada kalaamun hasan la ishkaala fi sihhati.
Tudd Yàlla bi amul benn problème, lu wér la, mooy yaa hayyu yaa qayyum laa ilaaha illa anta. Waaw, parce que nee na tudd Yàlla yuxyi al qalba saxiix shar'an, day dundal li nga xamante ne mooy xol. Shaatibi mooy wax de. Kon Ibn Taymiya loolu mu doon wax ni day dundal xol tudd Yàlla, loolu yonent waxoon na ci ni misaalu kii tudd Yàlla ki tudd Yàlla dafa mel ni kuy dund ak ku dee. Kon moo tax Shaatibi confirmé ni wax ji nga xamante ni moom la kattaani gént amul benn problème, mooy yaa hayyu yaa qayyum laa ilaaha illa, tudd Yàlla amul benn problème. Ni kii noonu tamit tudd Yàlla day dundal xol. Waaw, mu ni wa faidatu ruya at tanbih ala al xayr, kon njariñu gént mooy bàyyi loo xel nit ki rek ci lu baax. Mu ne wa huwa min naaxiyati al bishaara, kon dafa mel ni dañuy ñëw di bégal nit ki. Mu ne wa innama yabqa al kalaamu fi tahdid bil arbain, li des kay mooy ñu xool lim boobu nag ci na nga ko def ci li nga xamante ne mooy 40. Mu ni loolu wa ida lam yujad ala luzum istaqaama. Waaw, kalaam Shaatibi dafa laaj li nga xamante mooy faham. Wa ida lam yujad ala luzum istaqaama, lim ci nam mooy loolu mu doon def nit ki ci li nga xamante ni mooy di def lim boobu, bu fekkee daf ko def rek mu tombe te jubluwu ci li nga xamante ne mooy taqoo ak jaamu Yàlla, mu ne boobu amul benn problème. Amaana su fekkee ne daf koo taqoo di ko def bis bu nekk lim boobu boobaa lay dugg ci li nga xamante mooy cadre sos. Kon lii mooy kalaamu Shaatibi rahimahullah taala. Kon dañuy gis ni Shaatibi bi mu tuxalee lii dafa ni rek nettaleef na ci kattaan yi, mais laataa ma wax loolu dafa ni gént kenn du ci basé ci li nga xam ne atteb sharia, ŋàññi li nga xamante mooy gént, ni loolu njuumte la. Ba pare ni am na lu ñu nettaleef ci kattaan yi, mu ni loolu amul benn problème ci li nga xamante mooy tudd Yàlla bi ni day dundal xol, mais problème fi mu nekk mooy defal lii 40. Kon loolu dafa wutee li nga xam mooy sharia. Ibnu Taymiya def koog ma Samba ak ma Demba ak ma Paate ci yam. Kon Ibnu Taymiya loolu mu def nekkul loo xamante ni dañ koo lan, dañ koo yoonal. Waaw, kon ñoom ni ahlu sunna wal jamaa amee ak ñime ñëw leeral li nga xamante Ibnu Taymiya loolu mu def nekkul luñ sunnaal, nekkul luñ yoon. Te Ibnu Taymiya sax foofu kan la jox werd bi? Xam nga mi ne Ibnu Taymiya joxe na werd bi, kan la Ibnu Taymiya jox werd bi? Kan la ko jox Ibnu Taymiya? Loolu ab laaj la. Ibnu Taymiya kan la jox werd bi ci ahlu sunna? Ndax ndonga Ibnu Taymiya dañ ko doon def, loolu amut. Ibnu Qayyim dafa ko da ko doon def, nañu indi lëslaay. Ndax Ibnu Taymiya dafa ne lii ku ko def dafa nekk loo xam ci sharia la bokk, waxul loolu. Dafa ne ku def lii rek di Yàlla dina dundal sa xol, te loolu sax na ci li nga xamante mooy alquran ak sunna, kii tudd Yàlla xolam day dund. Kon Ibnu Taymiya lii mu def nii askaneelu ko ci li nga xam mooy sharia. Ibnu Qayyim tamit ni ki noonu, ndax dafa doon def wala Ibnu Qayyim dafa tuxal lii rek nettal li nga xamante ni mooy li Ibnu Taymiya essayé woon la. Lan mooy taxawaay wa ahlu sunna ci werd bi? Dañ ñu leen lii bidaa la, nekk luñ yoonal. Kon loolu wax dëgg Yàlla ay laaj yoo xamante yëpp daf koo war a tontu. Ibnu Taymiya kan la jox werd bi? Ndax dafa ne ci sharia la bokk wala lu mu essayé doon ko def la mu gis ci njariñ, te amaana mu sukkandikoo ci xadis bu daif, te loolu mooy li not. Comme noonu ni mu gisee woon ni xadis bu daif bu fekkee dafa ñëw ci li nga xamante ne mooy ay ngëneelu jëf la, mën nañ koo jëfee. Moo tax boroo xam teg ay charte ni bokk na ci jëfee li nga xamante ni mooy al xadisu daif, bu fekkee ni ñëw na ci li nga xamante ne mooy fadail amal, teg nañ ci ay li nga xamante ne mooy lan, ay shurut. Ba ci ëpp solo mooy an laa ya'taqid inda al amali bi thubutu, waaw, bal ya'taqid sahib ihtiyatan, mooy ki koy def day bañ a fas ni lii ci yonent bi la bàyyi ko, mais mën na koo jëfee pour en cas rek. Waaw, ba pare du nekk xadis boo xamante ne dafa faible lool, te Ibnu Taymiya wax na ko sànq, xadis boo xam dafa ñëw ci ngëneelu jëf te nekkul loo xamante ne mawdu lu ñu fent la, bu boobaa mën nañ koo jëfee. Kon Ibnu Taymiya dafa am leen loo xam moom la doon doxalee. Moo tax boroo xam bi ñu dajalee ay waxam ni gis ni amaana ko la mu def daf koo basé ci xadis wérul, mais ànd ak loolu lépp nekkul lu ñu yoonal, ba pare am ñime leeral ko. Mais ñoom kan moo ci taxaw leeral sa sëriñ li mu nekkoon ay caaxaan la? Kon wax dëgg Yàlla ñii dañuy fo di caaxaan di fontu ni. Waxantuma la beneen bi gën a garaaw, mu ñëw di neen day def muqaarana. Waaw, mooy neen day comparer Ibnu Taymiya ak Ahmed Tijani. Loolu dafa mel ni athara wa suraya. Waaw, thara wa suraya xaw nañ dend, mais dafa mel ni biddéew ak suuf, dafa mel ni Yàlla ak Yàlla bokkuñu. Koo xamante ni dundam bépp daf ko wax dëgg Yàlla jeexal ci li nga xamante mooy dimbali sunna, xeex li nga xamante ne mooy bidaa, kooku nga bëgg koo ñëw koo xamante ne bëgg koo lëkkale koo xam dafa ñëw sos ci li nga xam mooy diine Yàlla subhanahu wa taala. Loolu wax dëgg Yàlla nekkul ak maandute. Moo tax ñoom Sufyaan fa lay jeexalee, ñoom dafa bokk ci seeni stratégie mooy bu ñu demee ba sunna sonal leen ak ki koy woote leen rek lañ dese mooy diaboliser ko, dem boole ko nguur. Te Ibnu Taymiya rahimahullah taala boo xoolee dugg na li nga xamante ne mooy kaso lu toll ci juróom-ñaari yoon, dundam bépp kaso la ko passé Ibnu Taymiya rahimahullah taala. Ndax Sufyaan ya fa nekkoon dañoo soxoroon. Moo tax Ibnu Taymiya kenn tëju, kenn mësu koo tëj ñu dafa sàcc, kenn mësu koo tëj ñu dafa tuur deret, kenn mësu koo tëj ñu dafa def ay bàkkaar. Waaw, mais lañ ko tëjee loolu lenn dong la, mooy topp Yàlla subhanahu wa taala. Kenn mësu koo tëj ñu dafa génn songu nguur, jamais. Mais lañ ko tëjee lenn dong la, mooy lan? Mooy topp Yàlla subhanahu wa taala ak xeex li nga xamante ne mooy bidaa. Waaw, année bi ci njëkk mooy 693 ci lañ ko tëj, boobu mi ngi am 32 ans ndeysaan. Ci la taalifee téereem boobu mooy as-Saarimul Maslul, téereem boobu nga xamante ni ci da doon leeral ki nga xamante ni moo lan, moom moo saaga woon yonent bi alayhi salaam, donte sax kooku finalement mujj na tuub.
Chrétien boobu saaga woon yonent bi alayhi salaam, mu leeral ni ku saaga yonent bi loolu ak kéefër la. Waaw, kon ci lañ ko boole woon nguur, ñu fexe ba fexeel ko daal koy tëj. Ginnaaw loolu après mu daal di génnaat. Naam, deuxième fois bi tamit ci Égypte la woon, ci Qahira, Caire, ci année 705. Tëj nañ ko fa lu toll ci li nga xamante mooy un an et demi. Naam, loolu nag la ko waraloon mooy wax ji mu waxoon ci wàllu arsh ak kalaam ak an-nuzul, wax ci melokaanu Yàlla yi, leeral ci position ahlu sunna wal jamaa. Ña nga xamante ne ñoo fa nekkoon bokk ci ashaira, xam moo tax sufiyanke noonoo gi ñu noonoo sunna du tey, lu yàgg la, lu ay siècle siècle la, lu yàgg la. Kon ña nga xam ñoo fa nekkoon nekk ay juge, noonoo Ibn Taymiya bokk ci ashaira, ñooñu ñoo ko boole ba daal koy tëj. Ci la taalifee téeram boobu ñu tuddee al fatwa al hamawiyat al kubra. Fatwa al hamawiyat al kubra xam ab fatawa la boo xamante ne ña ko laajoon mooy ahlu xamaat, waaw, ca Sham ñoo ko laajoon lu mel noonu, mu tontu ci melokaanu Yàlla yi naka la ahlu sunna wal jamaa gisee lu mel ni arsh mooy lan, waxu Yàlla mooy lan, Yàlla wàcc bi wàcc. Moo tax am téere bu mu tuddee charu hadith nuzul, ñu boole ko ñu daal koy tëj. Ñetteelu yoon tam ñu tëj ko ci Égypte ci année 707, maanaam b 705 la, bii 707, tëjaat ko ci lu toll ci li nga xamante ne mooy ñaari semaine. Loolu mooy téere boobu mu taalifoon ci Radd al Bakri, waaw, ak wax ci li nga xamante mooy Sufiyanke. Loolu nag ko defoon mooy ki nga xam mooy Nasr ibn Suleyman al Manbaji. Manbaji kooku dafa soxoroon, Sufiyanke bu iñaanoon la, iñaane Ibnu Taymiya, nga xamante ne dafa amoon ab zaawiya ci al Husayniya, dafa doon fa jàngale, mais dafa ëppaloon ci Ibnu Arabi at-Ta'i mi nga xamante ne doon wax ay kufriyaat, ak Ataawul Ibnu Ataawul al Iskandarani. Xam ngeen Sufiyanke boo déggee ñu naan ndax am nga téere Ataawul al Iskandarani, al Hikam al Ataiya, kooku Sufiyanke mag la woon, ñoo gënoon noonoo Ibnu Taymiya, bokkoon nañ ci xuloo waayam li gën a tar. Waaw, ni ki noonu tamit Bakri. Kon ñooñu dañ koo noonoo woon. Te masala boobu nga xamante ni ci lañ ko tëjee woon mooy Ibnu Taymiya ne laa yustaxaaf illa billah, deesul xettale ci ku dul Yàlla. Kon ñii ay wootekat shirk lañ woon.